Mbokki amateurs yi, déglu leen, promoteur bi teewal ndaw ñi yegsi na, muy Jeunesse Production. Moo war a ñëw ci Arène nationale le samedi 23 novembre, ci diggante Boy Diop bu Yaraax ak Guy gi Junior. Combat boobu nag la ñu jël daal di koy tuddee, mbokk yi, Ahmed Dramé, borom mouvement Razan. Combat spécial bi nag war a dox ci diggante Boy Cambérène ak Pablo, drapeau Serigne Faye. Mbokk yi, ak yeneen huit combat préliminaire yu doy waar, ndax Jeunesse Production nee na moom ndaw ñi la fi nekkal, te xale yi dàq bëri ci Sénégal la boole. Entrée bi nag da ko yombal trop, ndax nee na tribune supporter 2000 francs, amateur 3000 francs, ku ñëw dugg. Sponsor yi ko gunge ci bés bi bokk na ci Touba Taïf Karo, borom karo yu baax yi, King Boisson. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 23 novembre ci Arène nationale, ñu ànd ak Jeunesse Production bégal ñu.
Ñi teel nga yeewu de.
Lamine, bilaay, non yi nelawuma sax, gisoo moo tax may profité di sol verre nii sama bëri. Lamine, nelawuma sax ba.
Nelaw parce que da ngaa stressé.
Non, yow nelawoo.
Ma man nelawuma parce que liggéey bee taxoon. Man mais man amu benn stress ah. Yow yaa am stress yow.
Man xam nga lan moo ma teree nelaw?
Waaw.
Coono bu metti démb, Lamine, dama jóge Dakar. Fanaanee am lu may lijjanti, xam nga nga xëy war a am loo def, au lieu nga nelaw, ma topp di ko def ba fajar 8 heures, ma départ Dakar war a ñëw fii ak xam nga bagage yeeg coono yi, ma ñëw dalaat si open press bi. Léegi nag man coono boobu moo tax démb nii laa am tooge, maam damaa sonn.
Bu mënoo nelaw.
Ba mënumaa nelaw, waaw.
Ok.
Looloo ma dal démb, Lamine.
Mbaa doo ko jàppoo nii ba le 24?
Non, mukk, damay dugg taaw léegi nii, incha Allahu rabbi. Xam nga sax day bëri yow yooyu war a def yoo xam ne su nekkee sa concert tranquille pour nga nelaw du yomb. Parce que da ngay am looy war a def, xam nga rek bis du tuut borom lay tollool. Yàlla min moom xam nga bisam moo toll noonu, ñun te ñun dañ ciy féetee foo xam ne da ngay dem ba yow doo am jot sax pour nelaw, comprendre nga?
Waaw.
Waaw, mais nag damay kii, damay nelaw, damay nelawal sam bopp, mooy damay naan doomu nelaw pour nelaw.
Waaw, da ngay forcer pour nelaw.
Damay forcer pour nelaw, incha Allah, bu ma ñëwee, parce que nelaw mënul ñàkk.
Mais Djily, est-ce que coono kese la nag?
Non, coono kese la, Lamine.
Coono kese la, est-ce que amul lu ci rax?
Non.
Stress, tiit.
Lamine.
Parce que mënul ñàkk tamit, 3 jours du combat mënoo bañ a tiit quand même.
Su nekkee man Djily, li may wax nii nag man la engagé, man de ma part, sam bopp personnel. Su nekkee toog naa di xalaat làmb ji nii, Yàlla bu ma li ma si xalaat mooy xam naa ne dinañ bëri dimanche bii di ñëw, du ma ne sax le 24, dimanche bii di ñëw. Mais comme ay wàllu tiit ak yooyu, non, parce que nit boo àndee jàmbaar da nga koy gëm, xam nga, wóolu ko, yaakaar Yàlla nag, toog xaar. Mais pour dem di uti nii naan nii wëg nii, kon nga bàyyi ko yow 8 mois, nga bàyyi say ité di def benn affaire, dafa too dara, topp benn affaire rek, te loolu wóoru woo ko di si tiit, kon kay mën nga ko bàyyi.
Da nga dul tiit ci làmb wala combat bi moo la jarulul tiit?
Du ma ne la damay tiit si làmb, mais du ma la wax sax du ma tiit si làmb, parce que loolu du ñàkk, day am làmb yoo xam ne.
Da nga koy ragal.
Maam Lamine, ma wax la lu garaaw, suñ combat ak Papa Sow sax laa gën a am stress que làmb ji.
Mais loolu mënoo ko layal, Djily.
Xam nga li tax? Gëj nañ bëre boobu, jóge nañ ci guy ga, dafay année balance, toogaat ay 4 ans bëre wuñ, comprendre nga? Ñu ñëw di bëre benn combat, mu am lu si xew, sama tur génn si te bëre wu ma, bëre waanum. Léegi coow loolu bu la toppee, topp la, topp la ba làmb jooju war a ñëwaat. Xam nga mbër boobu tey bu ñàkkee, ñaar day am: benn bi dinañ ne tëggkat bi, beneen bi dañ ne du mbër la ñuy wax, parce que am na ci loo jóge, gëj nga bëre ko, làmb confirmation la woon. Làmb boobu moo tension bii fuuf.
Weddi tuuma quoi, weddi tuuma la woon.
Voilà, làmb setal sa der la, waaw, pour wane lii ci laa bokk, te boo xoolee moo la yóbbu fii. Làmb jooj boo ko ñàkkoon doo tey du demee nii.
Mais yow xam nga ni Modou Lo moo gën a dangereux Papa Sow.
Voilà, waxuma ci ñaari mbër yi ku gën a dangereux de, bis bi laay wax, si bis bi.
Ah.
Ñaari bis yi fi ma tolloon.
Tolluwaay bés bi, ok.
Ba léegi tëkkalewu ma Modou Lo moo mën wala Papa Sow moo mën, mais bis bi quoi, bis boobu moo gënoon a nekk sama bopp fuuf ko bis bi.
Adversaire yi ngeen mas am yëpp, ndax am nga ci koo xamante ne yow jàpp nga ni moo gën a dangereux Modou Lo?
Adversaire yi ñu am yëpp yiñ mës a bëreel, xam nga tey ku si nekk am nga sa ay fort. Nit ku nekk lu mu néew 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 ay capacité am na sax benn.
Manin, Manin, waaw.
Waaw, am na mënin, mais tey damay jël ne daane mësuñu bëree ku mel ni Modou Lo, waaw, parce que loolu mooy suñu sakk, ndax buñ ko daanee mu nekk lu rëy. Te pourtant naturel mësuñu bëree ku mel ni Modou Lo, parce que mësuñu bëree roi des arènes. Wax fa dëgg Yàlla am tamit Modou Lo def na lu nekk ci làmb, mais moom est-ce que moom mës na bëre ku mel ni Siteu? Affaire bi dafa am contraire bu garaaw. Lamine, boo xalaatee fi Siteu jaar, xalaat yeneen yi mbër yi fi yu Modou Lo bëree fi ñu jaar, mën nga ne sax Siteu gën a yomb, mais Siteu gën a dangereux si ñi Modou Lo mës a bëreel.
Expliqué ma ko.
Garab ci kaw lay fekkante te àdduna day dox. Lamine, gis nga nit, exemple tey benn Cristiano Ronaldo day nekk si étape bi, football ay 20 max di yàq du gis.
Yaa ngi gis ñu leen di taquin, di dugal ay di leen balak si TikTok beeg yooyu, ñuy def ay affaire gestes yoo xam ne ñoom yàgg nañ ko def di ko réussir. Nga da ngay nekk bees forme quoi. Doo ci nekk nga jékki-jékki doo gis Lamine, loolu am na ci lépp, muy football, muy làmb, muy loo gis am na ci koo xam ne da see nekkoon bees ferme bañ defe ne sax mu jékki-jékki ne dem yoonam. Lamine, xippil sa bët di xool Siteu, incha Allah rabbi. Waxuma la làmb ji de di des si làmbam, incha Allah. Lamine, dañoo yàgg am ay bis di bërti bërti nii rek, suñu xelu xale di dem, bis bi rëy na, ñoo ngi dem nii, mais ne vraiment nekku ñoon ay mbër quoi. Waaw, desoon na, mais nag desoon boobu tey moo tax nga egsi fii, parce que boo newoon tëll sa lépp mat.
Lan moo ko mottali? Lan moom en personne moo ko mottali? Wala staff bi?
Li ko mottali nag mooy tey gis nga ni dinañ la yàgg a conseiller benn affaire wala ñuy réunion di la wax benn affaire, loolu di dëgër bopp, du mën a ne doo ko dégg. Maam liñ naan tere tere mu te da ngay bàyyi mu gis. Noonu laa la ko mën a expliquer, parce que tey exemple rek, fenn yàgg nañu Siteu am làmb, suba la làmb bi, ñun ñëpp ñu toog réunion: Siteu, suba dalal, suba na nga dal, suba gaan dafal nii, dafal nii. Mu ne waaw, mais bu duggee ci làmb ji day mel ni du moom. Su ma tëggul sax mu yu ne ma tëggal, kenn du ko mën a téye. Lan lañ doon wax? Siteu bu duggee ci làmb, li muy joxe day bari, balaa moo bëree du noppaliku, te dëgg la woon. Mais tey nekkatul ko kenn ko koy conseillé, dem na ba xam ne moom lii jigu ko, mu ne taj toog. Siteu léegi mën naa ne la stade bi lu mu gën a fees, gën a fees, gën a fees, moom day mel ni kenn néew fa si ay bëtam. Wax la lool, fi muy toll nii gisatul nit, adversaire rek ko koy ñor. Te boo xoolee ci dundam di nga ko xam. Parce que Siteu bëggoon na fecc, léegi li muy baaxu bëreetul. Bu paree ci mikaam lay toog, buy bëre sax di nga gis ne kii patience bi mu am nii si bëre bi amu ko woon. Voilà. Beneen bi tamit mooy lu ñëwandoo si xelu ñëpp la. Lamine, ba si open press bi am fii démb, wallahi 2018 bi guy gi daanee Siteu, ñu def année balance nekk fii nii, ñu toog nii tey def fi 3 mois lañ toog fii di ko fi waxtaanee. 2018 ñu naroon ko def suñu combat ak Papa Sow, fàtte nañ ko. Combat la de guerre ñëw, suñu xel damu si. Lamb ji ñëw, ñu toogaat fii, loolu dekkiwaat, ñu waxtaanee ko ba mu teg. Moo tax bi amee ay quelques wax yu am sax damaa ree, ndax damaa xam ne tombé waral ay gaaf. Waaw, mais loolu lu ñu waaj la lu yàgg, lu si nekk ak heure am rek, bu jotee day ñëw. Mais Siteu ak mbërëm moo jot nii.
Mais du wut si wàllu wala war si day wut si wàllu wala lan? Jékki-jékki doon def open press, terrain bën bën kenn du fa xaj. Ah, ñëpp di bëgg a ñëw gis seen mbër ci ban état de forme la nekk. Tey ngeen ñëw andi sabar yi, bàyyi ko fii ba indi ko biir Dionewar quand même. Djily Seck, est-ce que da ngeen di wut si wàllu?
Daa ko xam nga kañ laa doon wax dañuy wuti wàllu, ñu jël open press bi parce que île bi yaatu na, yóbbu ko feneen. Mais Siteu fi mu ko indi nii, nekkul papaam kese moo fi dëkk de. Nekkul yaayam kese moo fi dëkk de. Fi la papaam dëkk, fi la yaayam dëkk. Maanaam Siteu mbokk bu mu am ci àdduna wala maam, fii nga dëkk. Xam nga tey sax di nga gis nit am ñaari village, mooy sa papa day dëkk fi, sa yaay dëkk fee.
Waaw waaw.
Mais moom papaam ak yaayam yëpp fii lañ dëkk. Mu juddoo Januar, maanaam mu defee fi léppam quoi. Yàlla dogal mu ñëw Dakar. Xam nga eggalee fa ndawam ba doon li mu doon. Tey séeréer la, deretu mbër moo nekk si yaramam, mais bu doonee mbër Ndakaaru la ko doonee. Yaa ngi dégg? Tey Lamine, Siteu da daan bëre, préparation combat bi yëpp bu ñëwee ginnaaw suba la wala dara, mën na dugg Januar. Bu fi duggee suba 17 heures jàmm gën la koy fekkaat. Mooy li ma la doon wax. Te moom fii la kër papaam nekk. Tey bu Dakar doon taax, fii la jëm si.
Fii la jëm si.
Kon te Siteu fii ko gënal Dakar foofu. Lim fi bu nekkee fii lay gën a kontaan moom foofu ko bu nekkee Dakar. Maanaam tubaab moo dellu Paris quoi. Parce que tey waa Januar, Lamine, ñun ñoo bokk ak ñoom Siteu. Yaa ngi dégg? Ñoom ñooy ay mbokam sax. Ñun xëy na ay mbokku yu yàgg lañ xaritoo ba dem ba toll nii. Mais ñoom, imaginel carrière Siteu yëpp ñu bàyyee ñu lépp, soxlawuñ ci Siteu dara. Nee naa la Siteu lamb bi njëkkee daan na préparé combat ba dem bëre ci ko benn yoon lay sax lay ñëw fii. Te ndakate xoole moo ngi am loo xam ne mbër bu mbër amu ko. Moo ngi am sécurité boo xam ne ak kétt boo xam ne mbër amu ko. Dëkk boo xam ne yow gis nga fi, du ma la wax, lamb rek a fi am. Lamb kese. Boo nekkul mbër sax lambay nekk sa bopp. Paa da lay romb sax di njóog, maire di la romb di njóog. Kon kooku bu njóogul daa war a day tooñ.
Mais nan ngeen def ba Sa Touba dugg seen biir, dugg ci biir open press bi, ah, te mënu leen ko gis?
Sa Touba.
Nan nga def, nan ngeen genre càggante boobu noonu, nan leen mën a dale, ah, ngeen nekk ci ambiance bi, topp fecc bi, topp tëgg bi, ba Sa Touba dugg ci seen biir te gisu leen ko?
Boobu rek xam nga lu ma rey. Sa Touba fa mu taxaw naan maa ngi nii Januar, lamp yaa ngi ko wër. Maam Sa Touba est-ce que nekkuloon Ngor?
Sa Touba daa mel ni voile d'or la ne woon. Est-ce que demuloon sorti?
Mais Sa Touba Vidéo bi ma gis mu dugal ko.
Fii nii.
Loolu fii la ci open press bi la.
De yow de xam nga dëkk bi.
Mais Matin bi, matin bi.
Xam nga dëkk bi luy sécurité bi. Matin bi kay Lamine, da ngaa bëgg ay wax rek.
Ah, moom moo vidéo bi ma gis naa benn vidéo mu naan tey moom fi ngeen koy defee yaatu na.
Bëgg woon ay wax de.
Non, vidéo.
Lamine, Lamine, technologie dafa avancé. Tey da ngay gis sax benn kilifa bu toog wax benn wax bu jàll kaañ nit ñi, comme exemple tey ma jël ko fenn rek, ki nga xam ne maanaam ki ñu bëgg ñun muy Ousmane Sonko. Yenn saa bu ko nit mbalagee nii, ba wax si moom lu jaarul, booy xam nañ leen lay def ay son lañ lay tegal. Capturé la nga taxaw nii yow doon ki nga doon di ko fecc. Loolu 10 ans si ginnaaw, soo ko wonoon nit, du la mës a wax lii technologie moo toll fii. Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Da ngay woote pimpi, gisoo appel vidéo bi ko booy defal ne ko Cristiano Ronaldo moo lay woo. Mu naan Cristiano bëggere ñaanal ñu rek affaire yooyu, parce que moom la gis mu téye nii téléphone bi jàkkaarloog moom. Technologie bi moo toll foofu. Su ma defee sama set ñun Lamine isa xam nga ne ba léegi man ñi ma xamoon si waa maanaam ñi ma xamoon ñëpp ñu nekk si camp be, amul ku ma si silencé WhatsApp wala ma supprimer seen non. Wallaahi te lu ma bëgg a dugal set maa ngi koy dugal. Parce que liñ dundoon avant la te dañ koy dund après. Du ma ci bloqué nit suba ma lay débloqué, loolu yow da nga ma war a bàyyi. Maam na bëtuñ si dara mun su ma fi ñu toog nii maag yow bu ma fi woon léegi daf ko nii. Su la neexee nga lire sama statut jël ko teg si sa voix. Gars yi yeewu leen, mais Januar fii mel na noo xam ne oto du la fi dugal, fii amul oto dëkk bi. Dëkk bi xam nga lan moo fii oto? Fas ak sareet moo fii 4x4. Amul oto, amul dara, parce que géej la wër. Gaal yi fi nekk doomu dëkk bi ñoo ko yor. Ñoo fi dugal ni loolu sax du ma fi nekk di leer. Sa Touba moo ngi woon si open press bi Lamine.
Non.
Sama wet la toogoon.
Non, dañu bëgg lu leer. Parce que Gis naa ku mel ni Caatu Fora, ñoom ñëpp ñi ngi def ay live dem si guddi di weddi, mais comme yow yaa ngi fi nekkoon di tëgg.
Non, ñëwoon na, ñëwoon na. Léegi nag.
Ah, fanaan fi. Da koy leeral.
Léegi nag man Lamine du ma séeréer, man sama dëkk amul sax ndox, mais fii maanaam mën naa ne daanaka ñoomin kalaat, parce que foo xam ne lu ëpp 15 ans yi nii nga fiy ñëw, ñu dañoo xam sécurité bi nekk fii. Waxuma la ay pour nit di la xool de, am na loo xam ne sax du waxu fii, mais fii dëkku Sangomar la.
Pétrole pétrole fii lay génne.
fii boo fi Moo ngi nii tout près, moo ngi nii boo taxawee nee seen ko, maanaam fii dëkku Sangomar la. Dëkk bi Lamine du noonu de. Fii maanaam boo fi duggoon sax tey di fi nar dara lu lay weer, wallahi doo ko xam. Waxuma la sax ay waxu Sa Touba nag, li may wax ni du pour Sa Touba de, ndax man jiili man fi ma toll ci làmb booy laa, mais temps bi ma def si làmb man bu ma toogee wax boobu di dugg sama bopp, man du ma nit. Lenn rek moo ma si déranger, lenn kese, te loolu nekkul fii laa ko waxee, loolu maa ngi moom wax nañ ma wax ko ko ne ko làmbal neel Modou Lo dina dóor Siteu ba ray ko, waxal lu la neex, am nga si droit, mais bëgguma ngay waat si alxuraanul karim, di waat si ay Serigne Touba, di wax ne def naa lii, te barki Cheikh Ahmadou Bamba loolu defoo ko. Loolu rek moo ma si déranger, mais bu waatul woon damay gën a kontaan, ndax loolu rek bokk na si xoolal tey àdduna yëpp a ngi toog doon xaar ndax Sa Touba dina ñëw wala du ñëw. Yaa ngi dégg? Mais man boo gisee tey répété bi ma defoon noonu le 15 bi. Répété bi ma defoon fi ñu daan defee suñu open press. Xam nga ñun ren daanaka ñaari open press lañ def rek. Répété boobu leen doo ko taxoon ma créé ko pour ñu bañ a def dara jàmm gën di ñëw fii wax boobu di am buzz, parce que foo gis yow ni yow xel bi ngay am ba décortiquer wax ji xam ne lii du waxu dara, am na koo xam ne maanaam amul xel boobu, loolu gëm na ko.
Foo gis am ñu defar am na ñu yàq.
Voilà, foo gisee am koo xam ne xool na ñoŋal xelam xam ne lii nii dans les normes Lamine xel rek si xel am na loo xam ne yow buñ la ko waxoon nii sax, pour le dire man bu ñu wane woon Sa Touba bu fekkoon man xaw ma Siteu, ma xam fii nu mu bindoo, xam lan mooy làmb, xam ne am na loo xam ne mbër buy tax ngemb sax sañu ko. Su ma Sa Touba wanoon vidéo nii nekk digg Sangomar nii taxaw, ma ne montage la, parce que am na loo xam ne nit ak noppam du xalaatu ko ci àdduna.
Amul fitu def.
Voilà, kon tey di nga gis ñoo xam ne teewul duñ ci xalaat loolu, dañ koy gëm. Mais Sa Touba bi muy tëgg moo ngi toog sama wet yor bidon 10 litres keneen bidon 10 litres, moo ngi toog sama wet ñëw na. Ñun Lamine ñun kan moo ñu yab? Maanaam bugguma sax di débat ci loolu sax nit di kontaan. Li ma la si wax li ma ci metti loolu kese la, waat yi mu doon waat kese. Mais moom am na droit ñëw Januar, am na droit dem jàmm gën. Affaire bi ma doon def le 15 lan moo tax ñëwuñu? Jàmm gën a jege, amul ndox amul dara, fii gaala lay jéggil sa oto Djiffer nga koy bàyyi.
Mu am fitu ñëw fii.
Yàlla baax na daal.
Kon Sa Touba li mu waxoon def na ko, Djily Seck dëggal na ko.
Sa Touba li nga waxoon def nga ko, ñëw nga. Léegi nag Sa Touba, mais Lamine tey Sa Touba bu ñëwoon Januar wala, mais Sa Touba bu ñëwoon Januar lan la? Bu ñëwoon Januar quoi lan la après? Waaw maam bu ñëwee Januar lan la? Fii ku ne ñëw na fi. Waaw Sa Touba léegi bu ñëwoon Januar lan la laa bëgg a xam Lamine.
Waruma laa laaj, mais Lamine, dimbale ma.
Dama koo gis muy yor ay feuille di sànni ci ndox mi.
Waa léegi maanaam bu ñëwoon moom bu si ndox mi, ñun bëree wuñ si ndox de. Fi ñuy bëree, Moussa, fi ñuy bëree suuf su bëree fa ne sa arène nationale la. Lamb ji du janwaar de. Fii nga xam ne laa illaa Lamine, gis nga tubaab yeeg chinois yi seen dara yéemu leen, ay pont ci biir ndox ak lu ne la ñuy def. Mais fii Lamine, bëri na tey loo xam ne boo ko fi bëggoon daf sax, bu borom dëkk bi nanguwul du am. Lamine, januwaar gi yëpp gis nga kër yi fi ni mu nekk ni mu bëree fii ak biir dëkk ba, ñëpp bu ñuy tabax kër Sangomar la ñuy tibbee suuf. Si kat Mais du jeex du xaaj.
Ay mbir a ngi fi daal.
Loo fa tibb boo xëyee xam rek.
Ndeysaan.
Am ñu dañoo sob sax, waaye moo ngi noonu daal. Januwaar a ngi noonu.
An sa copain Demba Jama?
Sa xarit.
Defe yàlla de.
Cey Demba Jama.
Keroog
Mais Lamine, yaa mën a ruumal ba mu
Keroog gis naa ko muy félicité Sonko.
Demba Jama.
Waaw. C'est du jamais vu, man mosuma gis loolu ci àdduna.
Lamine Lamine, jërëjëf Lamine.
Ah.
Yàlla rek moo tax may wax. Ñi ma xam ñëpp xam nañ loolu. Samay nit sax tarkindaay sax bu ñu ma bëggee jàpp kaañ, Sonko la ñuy wax. Lamine, xam nga lii entre parenthèse mooy dugal la rek. Xam kañ laa xam ne Lamine Sonko ku ko xoolee affaire politique juum nga. Bi ma ko bëggee man yàlla defal na ma loo xam ne wallaahi kuy naxe, ku mën a naxe dama lay xam nii. Waaw, mais Sonko kañ la nit ñi war a teel tey si moom? Bis bañ ko taqalee ñu war ko bañ, fa la ko nit ñi bëggee. Waaw, léegi nag ku si amul xalaat bu beneen xalaat bu dul bii gars yi di gis, yaa ngi jum. Ku ko jàppee yëfi àdduna, yaa ngi jum. Lamine, politicien moo daan wër di joxe, mais politicien buy nekk ci kaw otoom ay 5 heures du matin, nit ñi war a xëy woor, yëkkati ay kaamil, ay tàndarma, ay 2000 di la ko jox. Nga gis benn ambulant boo xam ne lu mu yor si bagage yëpp matul 1000. Mu mën a yëkkati 2000 jox ko Ousmane Sonko. Kon nga xam ne maam Lamine loolu leneen la. Ba si 1000 francs, 1000 francs yi mu doon laaj, ma gis gars yi naan laajte bi, mais nit ñi waruñu xool laajte bi de. Ak xam la ñu war a xool ni dëkk bi dëgëree ba pare nit ñi mën a joxe loolu. Te kenn neexalu leen. Bu ko jàppee neenu neen, yaa ngi jum, ndax neenu neen du warum réew.
Déedéet.
Barki Serigne Touba, man damaa man Sonko dafa ma, man damaa demoon ba defee ne lii du neen. Man suñu biir kër damay toog si bool añ sax ñu ne nii man naaw. Loolu nag dama ci reyante nag ay live TikTok yeeg fu ne, parce que man su ma bëggee du ma dem demi mesure te musuma ko gis nii. Man Sonko musul génn nii convoi ma génn. Mais dama doon toog naan du ma mës a voté sama àdduna.
Ndeysaan.
Élection présidentielle yi nelawuma parce que bëgguma woon tëdd sax. Di bind dama xoole ba fajar ma dem voté ji. Affaire bi ay ree la ma def sax. Lamine, démb fii la ñu fekk jour vote yi, waruñu voté fii. Mën naa voté mais waruñu voté fii quoi, te mënuñu temps bi ak ni mu demee suñu liggéey. Bëggoon naa sax dem voté ji ñëwaat parce que jaral na ma ko. Comme ba ma demee ba xam ne mënu maa dem, damaa xool ñaar ñoo xam ne mosuñu voté, ma fexe bañ dem voté ji. Te damay tudd fi seen tur, Jibi Gueye ak Fallou Koundoul. Damaa fexe bañ voté ji.
Waaw.
Waaw, kon yàlla na jàmmam yàgg, ñoo ngi koy ñaanal di ko xaar. Wallaahi Lamine, boo waxee nii sax instant bi ñoom dañoo nekk si nguur, soo waxee nii sax.
Non.
Léegi mais ñoom ñun suñuy kàddu sax ñoom ñun ñoo mujjee wax si ñoom. Kilifa yu baax yeeg ñi am may yëpp am lu yàlla def si ñoom, ñuy yëg xam na ñii ñiñ doon. Kon man maa si gën a ndaw, mais wallaahi daf maa gëm ne soxlawuñ alal, daf maa gëm ne ñii dañuy.
Réussir.
Lamine, xamal tax ma kontaan. Man bi gars yi nekk demee ba jël réew mi laa kontaan. Xamal tax xam naa résultat bi si topp. Bu fekkoon jëluñu ko doo mën a wane, parce que bu boobaa yow santuñ la liggéey, doo mën a liggéey. Mais bañ leen liggéey looyee laa ne alhamdulilah.
Dëgg la.
Voilà, yàlla na jàmm yàgg.
Kontaan ci yow.
Taw feex.
Mbokki amateurs yi, déglu leen, promoteur bi teewal ndaw ñi yegsi na, muy Jeunesse Production. Moo war a ñëw ci arène nationale le samedi 23 novembre ci diggante Boy Diop bu Yaraax ak Guy gi Junior. Combat boobu nag la ñu jël daal di koy tuddee, mbokk yi, Ahmed Dramé, borom mouvement Razan. Combat spécial bi nag war a dox ci diggante Boy Cambérène ak Paplo, drapeau Serigne Faye. Mbokk yi, ak yeneen huit combat préliminaire yu doy waar, ndax Jeunesse Production nee na moom ndaw ñi la fi nekkal te xale yi dàq bëri ci Sénégal la boole. Entrée bi nag da ko yombal trop, ndax nee na tribune supporter 2000 francs, amateur 3000 francs, ku ñëw dugg. Sponsor yi ko gunge ci bés bi bokk na ci Touba Taïf Karo, borom karo yu baax yi, King Boisson. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 23 novembre ci arène nationale, ñu ànd ak Jeunesse Production bégal ñu.